Jërë ngeen jëf. Woykat bi fi waxoon ne bu sage-femme doon nettali àdduna tas, nay leen ko na ci teg ne bu ñu gerewee àdduna tukki. Ubbi L'Observateur, sage-femme yi réew mi gerew bi ñu xëyee démb ci alxames ji, yéenekaay bi nee nañu weex na xatt jigéen ñi wérul ñi waroon a wasin démb. Démb la ñu gis ci hôpital Youssou Mbargane Diop bu Rufisque xale bu jigéen bu doon matu ànd ak ndeyam dem fa, waaye taxi bi leen wàccee woon bàyyiwu leen fa. Nañu ñëwee noonee la ñu delloo, ndax sage-femme yi dañu ne duñu ko laal. Yéenekaay bi nañu teddu foofee rek ne L'Observateur mi ngi ñuy nettalit ni ñuy dundee gerewu sage-femme yi ca Mbour, dundee ko ni ca Tambacounda, ca Njaaréem ak ca Kolda. Sud Quotidien nañu alxames gu ñuul kukk la ñu dund démb ci l'hôpital réew mi. Paj mu sooxe ba far mujj toog, agent de santé yi paralysé nañu doxinu hôpital yi, accouchement amul ci maternité réew mi, lu dul urgence daal fajkat yi laaluñu ko démb. Ak mu ranke gu rëy, journal Sud Quotidien nee nañu askan wi dund nañu ko démb ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu accouchement amul démb mbaa bokk ameewul ci hôpital public yi, ndax gerew bi sage-femme yi xëye woon démb ngir doon jàppale seen naataangooy sage-femme yi ñu tëye ca Louga ci faatu ndéem si Yàlla asu soxna. Lise ko nañu waaye coono bu askan wi daj rek ci gerewu sage-femme yi, ñoom sage-femme yi doon gerew dégg nañu lu ko raw ci réseaux sociaux yi, lu nekk la leen internet di yàq. Nee nañu bu ñu jugee ci lii ne jigéen ñu xoolaat bu baax a baax, ndax baatub sage-femme bi ñu leen tuddee mérité nañ ko am déet, ne seen jëfi démb ji daray sagesse amu ci, ñu néeg lañu, ay raykati nit lañu, ñu irresponsable lañu, te dañu leen a war a xool ba xàmmee leen, dàq leen, wut yeneen sage-femme yu sage. Journal Bés bi nañu guddi yu ñu toll feebar ci réew mi risque la, danger de mort. Gis nañu démb ci réew mi ay jigéen yi biir yu dund li ndeem si Yàlla asu soxna dund, mu di toll ci matu, gisoo kenn ku la taxawu, kenn faalewu la. Libération nañu wax ji sax de dafa des ne bu weesoo hôpital yi, pharmacie privée yi ci réew mi ñoom it ab gerew la ñuy xëyee tey ji. Danañu tëj seeni pharmacie 8 heures ci suba ba 3 heures ci ngoon. Seen naataango bii di docteur Aïcha Goudiam bu la grande pharmacie la ñuy jàppale. Kii di directeur pharmacie ak médicament it, ñoom pharmacien privé yi ci réew mi li ñu bëgg mooy mu dàq ko. Dóor dàq bu rëy am na ci police réew mi. L'Observateur nañu démb la dogal bi wadd, commissaire de police yu bari jëlee nañ leen fa ñu ne woon yóbbu leen feneen, ba ca dik sax di division investigation criminelle, commissaire Aliou Ba ma fa ne woon jëlee nañu ko fa. Ku ñu naan commissaire Adramé Sarr mooy léegi njiital division investigation criminelle. Libération dañu xamal ne changement yi yemul foofee rek, dem na ba ca police bu Touba, ca police bu Mbacké, ca Médina, ca Thiaroye, ca Grand Yoff, ca Guédiawaye, ca Parcelles Assainies ak ca Ziguinchor. Journal La Tribune nañu Macky fa jaar jaare na ci moom it. Yéenekaay bi di laaj ana lu Macky Sall di waajal ak di ko nas ba mu waral mu xëy xëy rek indik salfaañoo yu ni mel ci biir police bi. Góor gi di Abdoulaye Wade mi ngi waajal bu baax a baax élection législative yi. Journal L'Info bind na ci jamono ji opposition bi di wax ak di seet nu ñu mën a booloo ba am majorité ci Assemblée nationale, Abdoulaye Wade moom nee na fi ñukk waa wàllu xutti yoonu boppam, ànd ko nag ak waa partem di Parti démocratique Sénégal. Wade taxawal ba jox ko député ba directoire de campagne woon Mamadou Lamine Thiam, maire bu Kébémer, mu jiite ko. Suur soo nañu Abdoulaye Wade coalition bu yaatu la bëgg ci woowile wàlla, tàllal na loxo ñépp ba mu des waa Yewwi Askan Wi. Ñoom ñooñee sax di waa Yewwi Askan Wi, suur soo mi ngi ñuy xamal ne ñu war a gërëm ak a sant Alaaji Malick Gakou lañu, ne budul woon ak Malick Gakou waaye Yewwi Askan Wi danañu tuskare, ne bi ñuy dem ci élection locale yi Malick Gakou moo leen abaloon 30 million ngir ñu joxe caution. Keroog it jël na ab siège am, mu di siège bu grand parti, jox leen ngir ñu def ko QG di seenub quartier général, ne siège bu Taxawu Sénégal bañ doon daje muntuñ faa daje, yëf ya dafa xat, ab puqus la, xajatuñu fa. Hôtel international de la VDN it mënatuñ faa daje, ne 3 fan lañ fa def, gis ne fii bu ñu fi continuer dootuñu amati luñ fa faye.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Modou Mohamed Ndiaye. Mbokk jàng jëf, xibaar yi buur na gën na ca fës, bokk na ci grève bi nga xam ne am ci secteur santé bi. Gannaaw nag agent yi ca kër docteur yi, képp ko dem ci pharmacie ci jamono jile ba 3 waxtu ci kanam da nga fekk mu tëj, ndax kuréel boobee ëmb pharmacie privée ci Sénégal nag ñoom dañoo tàmbali seeni grève ba boobulee waxtu. Li ko nag waral mooy li ñu bëgg mooy nga Aïcha Ngouniam Mbodj ñu daal di ko delloo ci ay droit, waaye tamit directeur bu pharmacie ak médicament daal di démissionné. Ñàkkub kérosène, cuve yi maanaam fa ñu koy denc ci AIBD, daanaka la fa des bëreetul, 2000 mètre cube kese la. Waaye nag xibaar bu neex am na, ndax lépp luy carburant ay tonnes tonnes wàcc na fi, naka noonu gasoil. Sophie Gladima bi miñ dégg pétrole ak énergie ma nga woon démb ca dépôt bu Potou ca Yaraax. Mbokk dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba. Waaw, dañu koy dal di door rek kii di jëwriñ bu yore wàllu tàggat yaram bi di Matar Ba, nekkoon démb ca diwaanu Louga. Foofu nag dafa daal di dem lancer projet defaraat lii di stade yi. Bokk na ci stade yooyu la stade Alboury Ndiaye nekk foofu la ca Louga. Lii di pelouse bi jàpp sonorisation bi ba si tableau d'affichage yi, loolu yëpp dañ ko daal di defaraat. Ci xayma nag tolloo nag 1 milliard suñu koppar. Ñu déglu ko Matar Ba ci micro Abraham Poulpuy.
On sera en Côte d'Ivoire pour défendre notre titre.
Coupe d'Afrique Côte d'Ivoire lay amee. Sénégal dina dem pour défendre titre am. Gëm naa ne nag.
Voilà, Matar Ba ma nga doon wax ci lu jëm ci wàllu stade yi nga xamante ni moom la ñuy daal di defar, rawatina stade Alboury Ndiaye nekk foofu la ca diwaanu Louga. Ñu déglu ko Matar Ba.
Mooy stade bii nga xam ne mooy Albouri, ñu ànd nag ak ñi ko liggéeyoon pour defaraat gazon bi, defaraat projecteur yi, defaraat sonorisation bi, tableau magnétique bi. Ñu ñëw nag pour lancer travaux yi fii ci Louga, war ko def nag ci Fatick, war koo def ci Tambacounda, war ko def ci Matam, war ko def ci Ndar, war ko def Pikine, war ko def ci stade régionaux yëpp yi nga xamante ne defar nañ. Loolu nag mu am solo parce que bu nit di góorgóorlu aussi da nga koy jàppale. Moo tax ñu bëgg a commencer Louga, su ko defee ñu amélioré li fi lu baax bu bëree lay gën. Bii baax na, dinañ ko defar ba mel ni war a mel, mais bu beneen amee day gën a baax. Di wax nag ne liggéey bi commencé na tey pour defaraat gazon bi, defaraat li nga xamante ne mooy projecteur yi, defaraat li nga xam ne mooy sonorisation bi, waaye defaraat tableau magnétique ba léegi. Su ko defee ñu jàll ci beneen stade.
Matar Ba jàpp ne loolu yëpp bu yembee, Sénégal dana war a mën a organiser lii di Coupe d'Afrique des Nations. Ba tey ñu dal di wéy ci xibaaru tàggat yaram yi, waxtaanee wàllu football bi la yoon ak championnat bu Sénégal Ligue 1 bi. Niki ëllëg incha Allah la ñoo fas yéene door li nga xam te ne moo di 19e journée bi. Ci samedi gi dana am ay jongante ci bu 16h30, diggante Union Sportive bu Gorée lay daal di doon ak Mbour Petite Côte. 17h AS Douane dana daal di jongante ak ñii di waa Génération Foot. Teungueth FC diggam ak Génération Foot lay daal di doon. Jàmbaar bu Saly moom dina daal di dalal ëllëg itam si bu 17h jotee ñi di waa Jaraaf bu Dakar. Niki dimanche la ñoo fas yéene kon bokk yeggali ya ca des ci wàllu jongante. 17h AS Pikine ak Linguère bu Saint-Louis. CNEPS Excellence bu Thiès moom dina daal di dalal ñii di waa Casa Sports bu Ziguinchor. Ndiambour bu Louga diggam ak Dakar Sacré-Cœur day dal di doon. Ñu taxaw ci Teungueth FC moom mi nga xamante ni daaw moo jëloon lii di championnat bi, waaye ren gi daal dafa mel ni lépp lu nga xamante ne daal sumb na ko dafa daal di kon bokk, maanaam dafa daal di yàqu, ndax ñoom jamono gi fa ñu féetee ci classement bi ca ba ñuy door championnat bi kenn séntu ko woon ci ñoom. Ñoom nag ñi ngi féetee si juróom-ñeenteelu place bi, doon place bi nga xamante ni seen bébét mooy fexe ba daal di fa jógee ngir mën a sauver seen bopp ci relégation. Soda Thiam.
Ci ñeenti ndam yi mu am depuis ba saison bi tàmbalee ba léegi, Teungueth Football Club benn képp la ci daal di gagné ci biir terrain wam, te loolee ca ñeenteelu bëccëg ba la woon. Boobu ba léegi nag tegle na ci juróomi match yoo xam ne daf see témboo ak ñett yoo xamante ni daf koo ñàkk ba tey si biir terrain wam. Mu di nag loo xamante ni naqari na lool joueur yi. Capitaine club Rufisque bi di ko firndeel, Moutarou Balde.
Ba léegi biir Tëngéej bi ñu duggee 2022 ba léegi mënaguñ fa gagné, ndax gisuma match boo xamante ne joué nañ ko, équipe bi joxewul à 100%, ndax match yi ñu joué yëpp dañuy ñun ñoo ciy nekk. Mais xam nga rek après ay erreur yoo xamante ne doo ko xaar mooy ñëw ñu dugal ay but yoo xamante ne yu bokkul ci match bi quoi. Nga joué pendant ñaata match sa biir terrain mënoo fa gagné tamit, loolu neexul. Xam nga ñun ñi sax acteurs yi di dugg terrain bi neexuñu.
Naataangoom bi di Malick Ndoye moom tamit xamle na ni que ni Teungueth FC jamono ji mi ngi ci ay jafe-jafe.
CNEPS Excellence bu Thiès moom dina daal di dalal ñii di waa Casa Sports bu Ziguinchor. Ndiambour bu Louga diggam ak Dakar Sacré-Cœur day
am ci football te day dal équipe yi nga xamante ni équipe yu mag la, te jot naa dal ay équipe yu mag. Léegi nag ñun ñoo koy nangu, xam li ñu dal ba pare, continuer liggéey pour génn ci tolof tolof yi nga xamante ni tolof tolof yu métti yi ñuy dund la.
Naam ñi ngi jànkuwanteel ak ay jafe-jafe yu metti jamono ji, waaye loolu nag taxul joueur yi fas yéene bàyyi seen loxo.
Yeggali liggéey bi rek, am nañ groupe bu baax, am nañ staff bu baax aussi.
Dañuy bàyyi lépp ci loxo Yàlla, di ñaan rek xëy na Yàlla mun na décanter situation bi.
Mu di situation gu metti ba ñu nemmeeku sax ni am na ay joueurs yoo xamante ni dañu doon jooy gannaaw ba ñu ñàkkee woon ci seen biir terrain ci njeextalu ay bés bi ñu génn. Niki samedi gi, Teungueth Football Club dina jéem a def kem kattanam ba daal di dalal xelu supporteram yi. Digganteem ak Guédiawaye Football Club lay doon ba tey ci biir stade Ngalandou Diouf.
Ba tey Soda Thiam, wàllu football waaye bi la yoon ci jigéen ñi ak équipe nationale bu Sénégal di waajal lii di Coupe d'Afrique des Nations ñu nar kaa amal ca Maroc ci atum 2022, 2 fan jàpp 23 fan ci weeru juillet. Ñoom nag jamono gi ñi ngay amal ab stage régime interne, maanaam daal dañ fay nekk dëkk fa. Yëf yi nag danañ ko daal di amal 25 ci weeru avril jàpp 1 fan ci weeru mai ci centre d'excellence Youssoufa Ndiaye nekk fi ni ci Guéréo. Lu tolloog nag 30 joueuse ñoom la ñu daal di convoqué ngir ñu daal di teewee ak yooyu le préparatif. Ñu daal di ko jeexalee ak wàllu football ba tey, waaye bi la yoon ci biti réew ak championnat bu Espagne. Ni ki démb la ñu daal di kon bon ndar kàpp seen 33eelu bëccëg seen championnat.
Ñaar ñu féete si ñaareel place bi moo di FC Séville ak ñi di waa FC Barcelone. Ñoom ñaar ñëpp démb ci match yi ñu doon amal seen déplacement dañoo daal di am ndam. Séville moom dafa daal di fekk Levante ci dëkkam, daal di ko daan 3-2. Barcelone daal di fekk Real Sociedad ci dëkkam itam démb, daal di ko daan 1-0. Bit bi nag ki ko dugal moo di seen nouvelle recrue bi doon doomu Gabon di Pierre-Emerick Aubameyang, 10e minute de jeu. Waaye teewul ba tey ñi nga xam ñoo di waa Real Madrid daanaka sànni nañu karawaas, ndax la leen dese ngir ñu daal di jël championnat bi bëreetul.
Waaye nag Cheikh, Barça fa mu jóge sori na de.
Waaw, am nañu mérite quand même, am nañu mérite parce que boo xoolee Voilà, boo xoolee à un certain moment sori woon nañu lool, nekk ci digg classement bi.
Neuvième ba deuxième.
Bon, góorgóorlu nañ nag boo war a mën a bokk déwén ci li nga xam ne moo di wàllu Ligue des champions. Xëy na loolu moo di seen objectif bu njëkk atteindre.
Abdou Thiam kontaan.
Waaye ci lu jëm ci yeneen objectif yi moom daanaka dañ ko daal di laaj, ndax championnat bi ñàkk nañ ko. Ligue des champions ñàkk nañ ko.
Europa League naka noonu.
Europa League ñàkk nañ ko. Donc mën nañoo jàpp ne daal FC Barcelone année blanche lay doon.
Mais quand même mu ngi dafay jéego.
Waaw, mi ngi dafay jéego, xëy na fi léegi déwén yëf yi ñor.
Abdou Thiam kontaan.
Jaajëf.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Ñu ànd ak yéen ci xibaar ñeel caada yi kan ak Fama Dione.
Dalee nag jàmm ci ñaareelu at bi. Ministère de la culture jox na loowu am solo ay téere association bi boot taskatu xibaar yi yëngu ci wàllum caada fii ci réew mi. Lu ko tax a jóg nag mooy fexe ba journaliste yi am ab bibliothèque, di mbëbëtu ki nekkoon président ba ndem si yàlla Ndate Diop. Ñu teewlu ci loole Abibou Koli, direction du livre et de la lecture la bokk.
Daaw bi ñu fi nekkee dañoo mbébétoon installé benn bibliothèque bi nga xamante ne li téere si gënoon bëri mooy téere yi nga xamante ne état du Sénégal moo ko financé, maanaam si mécanisme yi ñuy wax fonds d'aide à l'édition, te mënuñu ko fësal te jaaruñu si journaliste culturel yi. Gis nañ liggéey bi rafet bi ngeen doon def si dañu accompagner, si lañ décidé ni ak seen président bi wàññeeku, yàlla na ko yàlla yërëm, Ndate Diop, que rafet na ñu installé leen bibliothèque pour ñu en fait yombale leen seen liggéey, mais aussi ngeen xam sénégalais yi nekk Dakar ak bitim réew, lu nekk Sénégal yëpp li ñuy bind wala si seen tolluwaay si gëstu, ngeen mun ko xam, mun ko wasaare, mais aussi ngeen gis li ministère bi di jàppale bindkat yi, éditeurs yi et tout cela.
Don de livre bi amal nañ ko ci bi ñuy waajal bëccëg bi njagleel wàllum livre ak droit d'auteur, samedi gi lay doon. 14eelu édition biennale bu Ndakaaru ñu ngi koy waajal bu baax, dina tàmbali ci weeru mai. Édition 2022 bi nag programme bi yaa daañu ko def, bokk na ci doxantu ak ay visites scolaires. Loolee lépp nag dina ci am. Massamba Mbaye critique d'art la, bokk ci comité orientation Dakar 2022.
Bu ñu defee projet bu mel ni doxantu, jël ay œuvre d'art di ko wone ci corniche bi ak ay lieux publics boo xam ne ñëpp dañ fay daje, liñ ciy séntu mooy am na ñoo xam ne peut-être li ñu gis dina leen neex, am na ci ñoo xam ne li ñu gis dañuy comprendre lan la, danañ xam lan la, am na ci ñoo xam ne li ñu gis aussi daf leen di rek tax ñu laajte moo lii lan la, ki ko def lu tax mu def ko, lan la bëgg wax. Mais loolu moom mooy art, loolu moom mooy tax en fait nit ñi yokku tuuti ci li nga xam ne moom la ñu xamoon wala loolu la ñu yaakaaroon ne foofu la àdduna yem. Et donc loolu moom moo ci am solo. En fait bu dee dañu foog ne bokkul ci ñoom, peut-être que c'est de manière artificielle, dañ ko yaakaar rek. Mais mbir mi ci ñoom la jógee et buñ ko delloo ci joxantu, ci ñoom lay delluwaat.